Ko jeg kell ma ci te boo demee nel Mohamed maa ko bañ ba fii ma tëdd laa ko gën a bañ. Wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran fa maa lahu min nuur. Te mooy defal nañ ko Moustapha. Gis nañ tudd si yonent Yàlla Iisaa, mu ne yonent dina judd ci dëkk bii, Mohamed lay tudd. Alxuraan wax na ko, suratu Safi ci sàbba yi la, du yu sebiu, yu sebiu la wala saba. Saba yi ñett la, yu sebiu yi ñaar la. Yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la taf'aluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluuna inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabili saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi lima tu'zuunanii wa qad ta'lamuuna annii rasuulullaahi ilaykum falammaa asaaquu azaaga Allaahu quluubahum wallaahu laa yahdii al-qawma al-faasiqiin. Wa iz qaala Iisaa Ibnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayya wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmad. Falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaaluu haazaa sihrun wa maa naf'alu mimman iftaraa alaa llaahi wa yud'aa ilal islaam wallaahu laa yahdii al-qawma az-zaalimiin. Wallaahu bi wala mutimmu nuurihi walaw kariha al-kaafiruun. Huwa allazii arsala rasuulahu bil hudaa wa diinil haqqi liyuzhirahu alaa diini kullihi walaw kariha al-mushrikuun. Yaa ayyuhaa allaziina aamanuu hal adullukum alaa tijaaratin tunjiikum min azaabin aliim tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduna fii sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum zaalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Yaghfir lakum zunuubakum wa yudkhilkum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar wa masaakin tayyibatin fii jannaati adnin zaalika huwa al-fawzul aziim wa uxraa tuhibbuunahaa nasrun mina llaahi wa fathun qariib wa bashshiril mu'miniin. Yaa ayyuhaa allaziina aamanuu kuunuu ansaaran lillaahi kamaa qaala Iisaa Ibnu Maryama lil hawaariyyiina man ansaari ilaa llaahi qaala hawaariyyuuna nahnu ansaarullaahi fa aamanat taa'ifatun min banii Israa'iila wa kafarat taa'ifatun fa ayyadnaa allaziina aamanuu alaa aduwwihim fa asbahu zaahiriina. Suuratul Jumaa. Ba ma fay géej foofu la saar bi yemoon, xam nga yokku na waaw. Dossier bi Mohammed dina judd ci dëkk bi, moo gën ci yonent yi. Tant que génnul nag dëkk bi du am majorité bu mu leen dominer, mais bu ngeen riccee, bu ngeen sàgganee bu mu riccee rek dina leen raw. Ñu di ko surveiller nag au près ba yëg ne saaba yépp daw nañu ba jeex. Omar rekk ci jóg bëccëg moo xaal ba mag ñii ma la waxoon daje, mu takk rëppatal ñëw ba ci kaaba gi, mu yóotu biir dongam laxas ko ci bañ teg ji parce que di yey laab ji mu cëppeelu kabar ajaru la suul romb mooy tasam roofa xattiin traversé misaabu rahmati tourné ci kaw rukkanu yaman dellu si am benn point quatre fois. Mooy leen yéen laa wax, yéen magi màkk ñii ay machine ngay bax ca jaanama, seen bopp yi lay jëkk a dog. Yéen ñi ante ne génne ki Yàlla gën a bëgg ci suuf si gën a tedd. Omar a ngi nag, bu kenn wax ne daw naa, bëccëg laa jóg, Medina laa jëmit, ku bëgg sa jabar di caga dab ma. Waaw waaw, sa tërandoo, waaw waaw, Omar wax na dëgg, Omar wax na dëgg, Omar la, Omar la. Yoo Omar yëpp neexuñu di def. Gisal Omar, Omar Fuuti bu mujj bii rek li mu def ay ndemante la 70 la, mim 40 la, raa 200 la. Dund naa 70 ans muy ay ndemante la gi, def naa 40 attaque muy mim gi, bind naa 200 bouquin muy raa. Asaabu rasool ñeent la ñu woon ci ñi gën a siiw. Boo nee saaba rasool rek ñu defe ñeent la ñu xam. Nga ñaata la fi ne bi bàyyi ci taalibe? 124 000 ci diiru 23 ans ci la dominé 124 000. Xam ne ay chef d'état ngi ci, ay propriétaires yi, ay capitaliste ngi ci, ku ci ne mu wan lu tax nga bàyyi la nga yoroon. Dëgg xajul ci kaw dara. Wax naa la buur bi woon ci askan wi te jubadi, bari doole, yéefar yee ilif ay julit di leen noggatu rek ba jàpp fa taalibe benn sëriñ bu mel ni Baye Xaadimu Rasuul wala Sidi Haj Malik ne da koy noggatu. Ñu ne ko ëpp naa def, kooku nitu Yàlla la. Mu ne yéen da ngeen di fontu. Sëriñ ba dem di ko tinwaan, mu ne ko boo tul ma boole la ci. Ñu ne ko kii nitu Yàlla la, mu ne na ma won lu tax ma gëm ko. Sëriñ bi ne ko léegi génn gilee ma nga nelal neefara, ñu ngi ko laal tappi bu rafet. Sëriñ ba waaxu tibb ca neefara ja ba loxoom fees, mu ñëw wiccax ko ci kaw si jaada bi buur bi toog. Ba muy tàggoog loxoom rek la soppeeku too nekk jana naan melax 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 melax. Waloor wi ëpp big ci réew mi. Buur bi ne ah, gaa yi ne ko bul gaawtu de, jibar yu rëy lañu, lu ne lañu mën. Laajaat ko leneen, mu ne ko léegi ne cas kaas bi woon ci kanami buur bi bu widd, ne ko teel kaas bi dem ba kite loxoom ci jaww ji fees dell ak meew juutu Taat bi jëm kaw te dara toqul. Mu ne ah gars yi, attention, kii kat ki mu àndal ëpp doole ki ma àndal. Gars yi ne ko waaw, waaye dañuy tondale rek na def troisième fois. Mu ne léegi ñu indi 45 hectares matam maa ngi muy wow koŋ, liim ko ba mu jekk, utal ko bën bën, tuur ko essence, jafal ko ba mu tàkk ndox, mu xas taalibe yi ñu seq taal bi. Mu ne na ñuy wax Allah, ñuy wax salaatu ala nabi, ñu jaxase ko ba mu jaxasoo ba mu mel ni Allah ajuma. Mu ne bëri na ci biir taal ba dagat ba muy dem, mu këf loxol doomi buur bi, fekk doomi buur, buur baa ngi toog uuf doom ji, mu ànd ak doom ji ci biir safara si meng meng. Buur bi mu del si yuqantalu lu toll ni bi ma jógagul ak léegi, mu jékki-jékki ne tel ak gos. Gos baa ngi yor papaye bu ñor xom ci loxo ndeyjoor, yor weenu banaana bu ñor xom ci loxo càmmoñ bi. Papa bi jóg fóon ko ne ko fu ngeen demoon? Mu ne ko góor gi yóbbu na ci benn jardin boo xam ne ba ma juddoo ba tey mosuma gis jardin bu demee. Waxuma sax léjum ba, waaye jongama jafa nekk ak piano yi fay cib ak rigolu loxom meewu maag lem nga. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu. Xam nga kooku moo gën a oyof xol abajeli ne bi woon na ko lu ne, waaye mu ne ko jibar nga rek. Kii nga xam ne bi shay'in qalilin kiramatan min kiramatil awliyaa'i moo ko tax ommatu. Kii gis shay'un ajibun min mu'jizati rasulillahi fa aba, mu bañ. Rasulillahi daal bu génnee dëkk bi musinu daal, musiba dal nu. Alaaji Malik ne keroog lañu def seen dernière réunion, mu dajeeg samedi soir ni tey. Ñu ngi formé réunion ba kër góor gi Xusey. Xusey jëkk a tabax ci Màkk. Kër gaa nga tuddoon Daaru Nat Wata, mooy chambre de député. Fa la ñuy daje di fa fas di feññeti, fa la ñuy daje. Alaaji Malik ne keroog la ñuy réunion guddi dimanche, 100 personnes la ñu. Président ba présider réunion ba, xam naa ko, xam secrétaire ba, xam orateur yi trois lañu, ku ne la mu wax xam naa ko. Ñu ngi formé réunion bi 7h20 ci ngoon, ñu ngi tas 5 heures moins quart ci njël. Ba ñuy jóg di jóg dossier, ku ne bokk sa dossier. Alaaji Malik ne lii la ñu jógaale. Waaj ma al kullu ba ñuy jóg d'accord nañu ñoom ñëpp li it fay ci rey Moustapha. D'accord dami, d'accord dami. Réunion bu seere la boobu. Réunion rek la Iblis ma sa fekk si fekku nit ñëw ne dama dégg pexe mu rëy mu ñuy def fii. Planton bi ne ko amula droit dugg parce que limité nañ ko 100 personnes la ñu te su tur nekku ci. Mu ne tampi, dama amoon pexe mu rafet rek bëgg leen ko dimbale, maa ngaa dem. Mu ngi sol jàlla bi bu xotteeku. Mu ne ko taxawal papa, ma déclaré foo dëkk. Mu ne ko naj di waa naj di nag nit ñi rafet xel lañu. Mu ne ah, am na wiyee bu mag ah bu jógee naj di mais dafa dégg mbir mi ñëw. Ñu ne ko bàyyi ko mu dugg. Naj di foog ñu am xel mu dugg tab ba ñuy jóg nag ci njël la Alaaji Maalik départ ne waaj ma d'accord na alkullu l'unanimité, amul kenn ko contre li itfay ci rey rasulullah. Ndekete yoo ma alimoo réer nañu ne bi anna sadika ki ñuy jéem a rey loolu lay mooy leeri Yàlla ga mu waxoon ca lam fall ne ca bala ne wa yaba allahu illa an yutima nuura. Nooru lay mooy leeri Yàlla ga mu waxoon ca safi ila walaw kara al mushrikun. Iblis na leen maa fi des garde ko, musuma nelaw, musula nelaw nag, waaye nag keroog nelaw na. Keroog jat dañ ko dóor koy laar ba mu nelaw. Jat bu ñuy wax Yaasin dañ ko indil mu xërën. Moustapha génn dem. Alaaji Malik ne dañuy fexe pexe mooma, xamuñu ne loolu leer ak Yàlla la, mënuñu koo arrêté. Leer ak Yàlla la, dina jàll. Yàlla ne na wa yaba allahu illa an yutima nuura. Lankanaa dafa yem, dina jàll, dina jàll, dina jàll jasira, dina jàll Afrique, dina jàll Maghrib. Ma ne leer gi du yem fii, dina dem 1981. Leer gi dañ ko tantal ca Fatick. Wa yaba allahu illa an yutima nuura. Ñu formé réunion bi, samp président, secrétaire, orateur yi jóg. Alaaji Maalik ne ku ne xam naa si tur, xam loo wax ñu ne guddi.
Saaka dahabahum wa dahabu kullu aduwin. Waaye woo way ndekete yoo wa yamkurullaha moom itam wa yamkurullahu itmaaman li dullimi. Ah kañ Isaam Ibnu Umar takkal turam Saybata ibn Rabia Abu Jahlin ñett ñee wax keroog ñoom ñett it la Yàlla tudd tontu ca lan faal. Saaka dahabahum wa dahabu kullu aduwin. Waaye woo way ndekete yoo wa yamkurullaha moom itam wa yamkurullahu itmaaman li dullimi. Ah kañ Isaam Ibnu Umar takkal turam Saybata ibn Rabia Abu Jahlin ñett ñee wax keroog ñoom ñett it la Yàlla tudd tontu ca lan faal. Ñu ubbi débat yi moomata na fi tax a daje wax bi gudd gàtt bu riccee rek musiba dal xam ngeen ko. Comme nag cercle nañu kër gi ni ñuy def ba du raw la ñuy wax mooy wax bi tey. Say ba tey yëkkati loxoom ñu may ko parole. Iblis a ngi toog. Waa ji daal sama pexe man mooy suaraaw yi nga xam ne ñoo fi nekkoon def ndaanaane waykat buur bu ñu nuy ji bu leen mayul ñu xas ko ci way te buur yi ëppal seen bopp di rey baadoola. Waa la def buur dañuy tabax néeg dugal la ci wutal la bunt buñ la mën a sànnee sa genn wàlli ration ak sa genn wàlli naan ba nga dee. Waaye dañuy rus exécuter la ci ordre noonu lañ leen daan rey. Kon nañ def noonu Mohammed. Iblis yuuxu ne moomu pexe jubul de te bu ngeen sàgganee rek waa ji dina raw ak niñ ko jekku guddi tey jii te tey kat mooy sunu dernier cartouche bu rawee rek musiba dal. Waaye toogal sa pexe jubul waay. Mu toog Abba Jahlin ñaan ah waa ji ñaan Isaam ibnu Umar sama xam-xam daal mooy nañ ut gileem gu ndaw gu tàggatoo gul ñu wut buumi fil de fer yeew ndiggal na beeg ndiggal gileem la yeew dënn ma dënn gileem ga langal ñaari tànkam yeew ko ci tànki gileem gi takk bët ya yóbbu ko ba ci àll ba ñu yuuxu ko bàyyi ko fenq ko ci garab yi ba mu dee. Iblis yuuxu ne ko moom fexe jubul de ne kanam gi rafet ak ne làmmiñ bi neexe buy génn wax lu tax ñu yeewi ko te waa ji dina raw rek te mën a xale raw pexe mu ñuy def rek xeeb na ko. La Ruuxul Bayaan doon lépp ne dafa am benn waay bu bëggoon ku jigéen pour takk ko am ku mu koy jamaaleel. Waa ji ëpp ko koppar fuuf, gën koo rafet fuuf, gën koo tabe fuuf. Waaye terewul mu di si bëgg-bëgg rek. Waa ji rafet jooju nag doon jamaaleem am bés muy rëbbi di tëru gaynde yi, ñay ñuux aw ñay juux ci moom, laxas ko ñox bi wëndal ko dóor ko ci genn garab bopp bi toj, mu bóof ci koom di nër nëri. Fekk mu ngi àndoon ak benn rëbb rëbb ba nag daw ba raw ñëw kër ga na jamaale ba sa waaja daal ñay waa ngi ko jàpp toj bopp ba te de ci kawam di ko maat maatee. Mu ñàkk lu muy wax ne ma ne ko man li ma naqari waa ji dina rëcc rek ndax ñay dafa nasax. Moo dal Iblis lu ñuy wax rek mu ne loolu baaxul.
Abba Jari na mujjee wax na leen dënk màkk juróom benn pénc la. Pénc mu ne nañ ci jël ñaari xale lu góor ya fa mën, jox leen jaas yi ñu daasandoo ko, ñu yeew ko tiim ko, ñu wax benn ñaar ñett jaas yi dalandoo mu dafa doge. Li ma ci jublu, ay bokkam du mën a xeex ak dëkk bi tout tout. Su ko kenn reyee, bokkee dañ koy xeex ak moom, waaye bu ko bu dëkk bi yëpp reyee, ay bokkam du mën a xeex ak dëkk bi yëpp. Te bu ñu ñeeñee ba laaj dommage intérêt, ku ne tuuti lay cotiser mu complété, kenn du sol.
للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاءتنا وكل الورى فمن رام الورى نيل فضل المسرين والفضل عند رسول الله قرار. للمسرين له والفضل عند رسول الله قرار. من رام الورى نيل فضل المسرين له
والفضل عند رسول الله قرار.
من رام الورى نيل فضل المسرين له والفضل عند رسول الله قرار.
من رام الورى نيل فضل المسرين له والفضل عند رسول الله قرار.
من كعب وهاسان والبوسير قد براه وكلهم سيره نور وأسرار.
رام الورى نيل فضل المسرين له والفضل عند رسول الله قرار.
Dafa dajeeg fii nu toll, teraangay àddina ak àllaaxira, ku ko bëgg ci rasool nga jëm la góor gi wax. Raama alwara raamu wa waidil fi'li ma aljamaa ka xawlihim saara rijaalu saa. Fayel dinañ ko mufratal fayel fayil yay di jamoo. Moom la bàyyi Sëñ Tuubaa làkk raama sàkku na képp kenn ngay wax bokk. Alwara mbindeef yépp, bàyyi Sëñ Tuubaa ne gis naa kuy mbindeef sa càkkutéef guddeeg bëccëg tere laa nelaw mooy nay la faddalin am ngëneel. Ku ne bëgg gën a la tere nelaw, waaye ne na fi ñu aw ngëneel new fa. Maa leen xàjji ne leen héey fi ngeen dëkk man du fa la ngëneel nekk. Ñu ne ko moo Mbàkke fu mu ne? Mu ne alfadlu inda rasulillahi. Kooku nag bu ñu yoree liggéey bu sell nii, liggéey ko ci aw nitam yu di xeetam, teew ci ay taalibeem yu di ñoñam, ñu war ko faa mën a gaaral. Ñu ngi ci réunion ba, gaayan ci réunion ba, d'accord nañu ci yeew Moustapha asabla ci cawandoo ko jaat. Alaaji Malik tontu ne wayam kuroona ñi ngay fexe ca Daaru Nadwata ca Makka. Ndekete yoo sun borom def na réunion ci asamaan yi juróom-ñaar oo Jibril ak Mikaayil ñoom it ñuy fexe. Ñii lu ñuy fexe lu rey nabi, ñële lu ñuy fexe lu ko musul. Wa yamkuruuna ixtiraara saaka daaba. Alquran ne nabi fàttaliku looy tiit, maa la défendre guddi keroog, fàttaliku is yamkuru baa dana fexeel bi ka ci yow lazina kafaroo yéefar yi ba d'accord ci ñetti wax: li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka. Mu ñetti parole yi dañ la génnee dëkk bi ànd ak gileem dàq ko, mbaa ñu yeewu la boole gileem ga, mbaa ñu rey la. Wa yamkuruuna ñuy fexe ci Màkka lu la rey. Wa yamkuru tey dogal laawu Yàlla it maa man lu sottal dullihi mi seen toroxte. Benn kur yéene dara ci guddi gi ne Moustapha mu ne bërët wàcce mbàjj mi ba ci ween yi mu sampa loxo yi. Ñu ne ko boo fi fanaanee dee. Jaraaf yi toll ni Jibril jóge ci buur bu toll ni Yàlla, nelaw yu jëkk jib ku ne delloo su buntu, ñu ne la boo fi fanaanee de te waxuñu la pexe mooy def dara ëpp ko fit. Ne ko buur saar wu ñu wax Yaasin, ne ko jàng ko. Gardien bii ne xool di wax Iblis mu nelaw nga jàll.
Mu ne Yaasin wal qur'aanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Su la neexee nga jàng tansiila, bu la neexee nga jàng tansiilu asfirain li tundira xawman ma unsila abaahum fahum xaafiluun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yuminuun inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ila asqaani fahum muqmahuun. Ba mu cay toll Iblis xërën xëreet xëreet nëbbi dëgg ci kabaam gi jàll. Consulté gaa yi yépp ne diw ndeke ci ñi may fexeel la, diw ndeke ci la ku ngànnaay ku ngànnaayoowul jaase yaa ngi fett wala yaa ngi gobar wala yaa ngi xeeñ. Mu dem ba dand leen tibb ci suuf si ne leen ko wesaar ne saaratil wujuh ku suuf dal Badar nga dee. Mu continuer jekkali guddi ga kër Sidi Abibakrin, ñi ne mu ngi ko jekkali ci xaari Ira, ñi ne ko ci sa biir ak Ira. Alaaji Malik nag ne wa yamkuruuna ñu ngay fexe ci biir Màkk ca Daaru Nadwata lu arrêté Moustapha faat ba kanam. Wa yamkuru te dogal na bu yàgg laawu Yàlla itmaaman li dullihim seydil wujudi wa alami su poson nañ ko, jibar nañ ko suul ko, jibar nañ ko sànni ko ci teen, tëru nañ ko. Te Rasulullah teraangaam ak teddaam mës naa war guddi di ñibbi ànd ak xale bi 17 personnes daw jiitu ju ko toroote dugg ci àll bi dem ba taati gin tëru ko pour rey ko, te ci ginnaawam la ñu àndoon. Jibril la ñëw ne ko Yàlla ne na diggante taati gin ak caajaay am na 17 personnes ci say soldats yi fa jiitu pour gàtte paar. Mu ne ana Jibril, ana Subayru? Mu ne maa ngi Aliyin, mu ne maa ngi Talatu, maa ngi nangeen jaabal gaaw balaa noo agsi dàq saay saay sosu. Ba ñu àggee dàqaleen dugg ak ñoom ci àllu taati gin bi ñuy fatax fatax yi ba génn si waat Fatick dugg ci biir groupe bi. Dafa am ku laaj ne bi ne ko xam nga ñi la def lii? Mu ne ak seen turu ndey ak seen turu baay. Ñu ne ko signalé leen ñu rey ko. Mu ne kon xas lay doon, dañ naan mu ngay rey ñu ko topp. Ñu ne xalaat nañu ñu def la beneen yoon nii. Mu ne Yàlla sàgganul. Te war na jóge ci gawar, jóge ci xare bi di gëmmentu gëlëm ba ma ci ñaari suuruur, ñaari dëgg ci dem bii sax droite bii sax gauche, ñu màgg ba roofaloo ci kaw ne bii gëmmentu ba agsi ci yëgu ko. Waaye ba bopp gëlëm gi ne yoxoos la si dem gu ne daw 1 kilomètre sallallahu alayhi wa sallam jàll. Xam nga ko ni ko fexeli da ngay torox rek du sotti. Jàpp nañu béy seen bi nga ko jàpp na béy ku jigéen la, arab yahud la. Laaj kenn ci saaba yi wan yàppale na bi gën a bëgg, mu ne ko yàpp béy. Mu ne fu mu gën a bëgg, mu ne ko pàllanka, mooy diggante mbagg ak përëg. Mu rey benn béy fees ko poson ko, roof ci poson ba mu fees, ëppal poson ba fi ne bi gën a bëgg. Ñu nu poson ko mu bax, mu posonaat ko, mu yekk wis ci poson. Invité na bi jox ko ndox raxasu sarvet, delloo bunte bi daane bi dugg. Rasul na loxo bi yoon gàtt bi ne ko irfa yadayka ya Rasulullah, attention dañ ma poson.
أبانت ناسات يهادي